نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak Thierno Ousmane Ba, fas yéene si ak moom waxtaan bu yàgg, waxtaan bu yaatoo yaatu, moo xam ci wàllum seet, garab yi nga xamante ni moom lay joxe, ay sunguf ak i reen ak ñaan yi nga xamante ni da koy baaxee jigéen yi nga xamante ni seen taxawaay dafay yàgg lool, ak actualité li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi rek. Dinañ ci ñëw benn par benn, moom mu daat ci joxe ay leeral, joxe ci li nga xamante ni moom moo di ay tegtal. Waaye balaa ñuy dugg ci biir waxtaan bi rek, dañ koy daal ci bàyyi internet yi nga xamante ni ñi ngi koy seetaan ci Sans Limites TV. Thierno Ousmane, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi, wassalatu wassalamu ala afdalil xalqi sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baad, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku internet yi, mbokku Sans Limites, mbokku àdduna, fépp fu Sénégalais nekk rek, ñu ngi lay wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu suñu mbokk yi ci Alpulaar, mbiye on calminaama, on juuraama. Kala ɗo pullo woni tan, a tottaama junngo, a salminaama, a teddinaama, a mawninaama. Ayo, bisimilla.
Macha Allah, ñu ngi lay ziyaaraat bu baax a baax. Dañuy daal ci dugg rek ci biir waxtaan bi. Laaj bi rek dañ koy dooree ak li nga xamante ni moom moo di wàllum seet. Est-ce que seet lu am la?
Waa, seet moom lu am la, yàgg nañ ko waxtaanee ci suñuy waxtaan, donc mënut a ñàkk nag, parce que nit ki moom li jiitu ci moom mooy Yàlla bi ko joxee tur ba pare da koo booleeg biddiw ci ñeent yii nii. Nit koo gis rek am na biddiw bu muy téye. Biddiw bi muy téye nag moom moo koy tegtal fan la jëm, parce que Alxuraan dafa wax ne ci Alxuraan indi ay lii nii, wax naaj, wax jant, wax biddiw, ne lii la nit ki di sukkandiku pour mun a jublu ci mbiram. Donc nit ki nag biñ la seetalee ba pare ci lay xam ne ban mooy sa biddiw. Bu boobaa ñu jublu ci say mbir, te dalay dafay gën a yombal mbir yi, parce que nit ki tey ak lu mu mun a doon rek, pour nga mun koo dimbale, il fallait que nga xam mbiram. Yow tey pour nit ki mun laa dimbale benn rek yónnee la xaalis, il fallait que mu xam sa tur, moo indi carte d'identité yi, indi identification, indi lépp. Donc loolu ci lépp la am. Nit ki dafa am identification. Identification am nag moom mooy nga xool ban biddiw la nekkal ci ñeent yi: imma hawaiya aw naariya aw turabiya aw naariya. Benn dafay nekk mu nekk ngelaw, wala mu nekk suuf, wala mu nekk ndox, wala mu nekk safara. Donc ci ñeent yii nii, ci lii la Yàlla bindee nit. Mu ngi tudd tabiiya. Booy jàng nit ki ilmul insaan, di nga xam ne nit ki tabiam benn la. Boobaa nag bu la joxee tur comme ni Ousmane, da ngay xool adat boo xamante ne moom moo ëpp ci tur yi, boobu nga mun koo calculer, xam ban biddiw lay jàpp. Donc ñaareel bi nag moom mooy wàllu raml. Suñu mbokku pël yi moom la ñuy gën a def, mooy tomb, jàng, xool biddiw yi, xool boo calculer. Bu boobaa di nga téye booboo gën a gaaw nag. Boobu moom sur le sang mën nañ kaa defee. Beneen bi ci des tamit am na kurus, am na ndox. Donc yooyu yëpp seet dafa yaatu daal ci mbir, waaye nag ak nit ku ne noo ñëwee rek ci lañ lay seetale, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, am na solo lool wàllum seet, liñ ci joxe yëpp ak liñ ci détaillé yëpp. Ñu daal ci dugg rek ci garab yi nga xamante ni danga koy far di baaxee. Yaakaar naa muy def ay saafara yu baree bari, moo xam bu njëkk bi nga xamante ni moom moo di wàllum sunguf.
Waa, xam nga ñun moom ay pël lañ, donc lu ñuy gën a utiliser moom mooy wàllu sunguf. Nit ki tey, comme ni ma la ko waxee rek, ci garab yi nga xamante ne moom moo tënk nit, donc toujours dafay taxawee ci bidiwam. Nit ki tey pour nga seetal ko, dañuy delluwaat ci seet bi rek pour nga mun koo dimbale ci wàllu ubbeekook wàllu kaaraangeeg wàllu lépp. Ñun garab la ñu gën a xam. Jàng nañ Alxuraan nag, maîtriser ko bu baax a baax, alhamdulilah, ñu siñ sant Yàlla bu baax. Waaye wàllu sunguf dañuy wax ne moom moo gën a gaaw, parce que boo xoolee ni ki sunguf belwel ngel yooyu, ay mangana ceeg ay sunguf kaxe en, yooyu yëpp dañ koy liggéeyee. Te nit ki tey am na ñoo xamante ne tey pour mu gën a gaaw ci ñoom pour ubbi leen, wàllu sunguf lay doon. Donc mun nga kaa booleeg Alxuraan nag, waaye li ko gën a gaawal moom mooy wàllu sunguf. Sunguf boobu nag dafa am ay dalil yu koy indi, dafa am nuñ koy jëlee. Nit ki du nu la neexee rek nga dem jëli sunguf. Am na ay bisam, ni ki altine amee ba dimanche. Donc noonu ñëpp am na guru, am na sunguf yoo xamante ne pour nga jël ko, il fallait que nga am loo yóbbaale. Donc yooyu yàgg nañ ko expliquer suñu lii daal ci internet bi, mais nag lu wér la, loo xamante ne lu dëgër la. Ñun dañ koy utiliser bu baax. Lépp loo xamante ne xaraamut ci Alxuraan rek, ñun dañ koy liggéey pour dimbale nit ñi.
Macha Allah, sunguf yi lu ñuy naan lay doon wala lu ñuy sangoo la?
Waa, xam nga traitement yi dafa bëri, parce que sunguf dañ koy defee ci kaaraange boobu. Soo xoolee kaxe instant yi nii, gis nga nawet bi nu mu naatee nii, instant yi moom du amatul dara, parce que heure bi dafay mer. Garab gi boo demee benn xob doo ko fa fekk. Loo fay fekk rek moom mooy ay garab yu wow koŋ. Da ngay yaakaar dafa dee sax, mais fekkee mu ngi dund. Te Alquran dafa wax ne wa laqad anzalna min as-samaa'i ma'an fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha. Mu ne Yàlla dafa wax ne wàccee naa ndox, ñu ngi koy wax nawet, ci nawet bi pour Yàlla mun a dekkal lépp. Te moom moo wax ne tamit wa xalaqnaa min kulli shay'in ma'an, lépp lu ñu bind rek ci ndox lañ ko bind. Donc ndox dafa barke, barke boo xamante ne ci jamono jii nii am na garab yoo xamante ne bu ñu ko defalee nit ki ci ngay suqali ko ba abadiya. Donc garab googu nag mooy bi ma lay wax ne kaxe boobu wàllu xeex la. Képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci sa famille ñu lay xeex, nga nekk ci yoon ñu bëgg laa taxawloo, nga taxaw taxawal société, nit ñi ne doo fi dem, wala nga bëri gàllankoor, nekk ku tayal, koo xamante ne da ngay war a jóg 10 heures, jóg midi. Donc yooyu yëpp ay liggéey la yoo xamante ne nit ki li koy gàllankoor dafa bëri, parce que mbiru seytaan mu ngi fi. Dañuy liggéey liggéey boo xamante ne dañ koy sonni sànni ci yoon sax, nit ki boo ko jéggee tey lor la lay indil. Amma su dee wàllu ubbeeku nag, ñu ngi koy liggéeyee belwel ngel. Loolu ñëpp ko xam nañ ko, olof si sax xam nañ ko, ñu ngi koy waxee timin timin. Donc garab googu noonu luñ koy gën a bëri luñ koy jëy mooy bisu alxames. Te luñ koy yóbbanteel tamit, il fallait que nga jox ko dara, ni ki wàllu suukar wala xaalis wala lépp, du ma wax lépp, waaye daal loolu lañ koy jëlee. Amma nag su dee wàllu tukki la, am na garab boo xamante ne moom moo ci gën a gaaw, nawde lañ koy wax ci pulaar. Pour tukki moom, bu dee defal nañ la ko kay, incha Allahu rabbi, mu ànd ak alxuraan. Donc tukki moom, foo bëgg a dem ci àdduna, ci yoon nag laa wax, waxuma la ci ay gaal, ci yoon laa la wax, bu soobee Yàlla dinañ la ci dimbale. Parce que yo alxuraan dafa wax ne ma faratna fil kitaabi min shay, lépp loo xamante ne dalil la rek pour dimbale nit ki, Yàlla bàyyiwu ko ci alxuraan. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu doon wax ne bàyyil naa leen ñaar yii nii, njëriñ la ci àdduna, njëriñ la ci laaxira, mooy alxuraan ak sunna. Nit ki lépp loo mun a def wala lépp loo bëgg mu ngi ci alxuraan. Benn nga xam ko, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Hatta feebar yi ngay dégg yëpp, garab yi nii dañ koy faj, parce que li ñu koy fajee garab yi la. Donc ñun xam nañ garab bu baax, mun nañ cee yaatal, yaatal, yaatal lu yaatu ci wàllu garab, mais nag lii rek doy na ci li nga xamante ne ànd ci mbiru garab ak njëriñam. Voilà. Amaa reen nag, luñ koy gën a liggéeyee mooy ñi nga xamante ne dañoo taxaw, mooy góor bi nga xamante ne yow tey da nga doon sëy, mun a nekk 5 minutes, 10 minutes ba 15 minutes, tey mënatoo sax def 30 secondes. Donc loolu ay traitement la, parce que feebar bu gën a bëri ci lekk bi la. Benn dafay nekk ci sëdit bi wala mu nekk ci deret bi. Donc lii nag ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Garab yi da ngay dem ci àll ba dagg ji ko, defar ko. Am na garab goo xamante ne malay na lañ koy wax, dañ koy naan. Garab googu lu ko gën a efficace ci wàllu ngóor a amul. Jamono ji nag da ngay gis koo xamante ne dafay wax ne dama am ngóora, dem naa ci sëriñ ba sonn, parce que sunguf bi ñu leen di jox la, sunguf boo xamante ne amul base boobu mënul dëgëral. Mun nga nekk ak moom nag di def, heure bu jeexee jeex na, da ngay taxaw. Donc traitement, ñun traitement bu set wecc lañ ciy def. Wàllu reen lay doon, wàllu sunguf lay doon, mais ala kulli xaalin bu dee Yàlla ànd na ci da ngay faju, parce que nit ki tamit munoo wax ne lépp looy def rek Yàlla da ciy ànd 100%. Loolu mbiru Yàlla la, mais nag moom ala kulli xaalin dinañ ci def li ñu man, parce que yonent bi dafay wax ne fattabi'u sabab, mooy nit ki ak loo mën a def rek defal sabab nga rafet njort. Nit ki tamit doo jóg jëm ci sëriñ nga ne ah kii de est-ce que mën na dara wala yooyu yëpp day yàq xaatir, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñaar yi, mu ne dara gënu koo kowe, gënu koo baax ci nit ki, mooy xusnu zanni billahi wa xusnu zanni bi ibadillahi. Tey boo jógee pour jëm ci sëriñ pour mu ñaanal, da ngay rafetat njort. Waaw, nit nag fitina mun na am. Fitina bi mooy ñi nga xamante ne tey bokkuñu ci, dugg nañ ci fitina yi bëri na, yeneen yaa ngi koy gis lu ne sëriñ a gi trian yooyu yëpp, waaye nag nit ñu baax ñu ngi des ba tey, nit ñu gore ñu ngi dese ba tey.
Am na solo lool. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Thierno Ousmane yëkkati na ko. Amul ñoo xamante ni yaakaar naa ñàkkul benn yoon ñiy seetaan ñi nga xamante ni li muy wax. Am na ci ñoo xam ne seen jàngoro bëgg na tey mu faju, ñi nga xam ne dañoo bëgg tukki tukki bu gaaw, ak ñi nga xamante ni ngóora daf leen sonal lool. Da ngeen daa ci woote rek ci téléphone bi, 77 la 271 77 12, 77 271 77 12. Numéro baa ngi noonu ñu bind ci baawu écran bi. Képp ku ko lire rek, yaakaar naa boo amee jafe-jafe wala nga gis sa bopp ci li nga xamante ni wax na ko rek, boo leen jokkoowee, yaakaar naa si aajo dina faju bu baax a baax. Buñ jugee ci foofu noonu, dañuy jàll ak yow ci jigéen bi nga xamante ni dafay taxaw taxawaay bu yàgg, mooy maanaam ci wàllum am doom wala ci li nga xamante ni moom moo di wàllum borom kër.
Waaw, loolu dafa bëri te li koy faj lu yomb la. Yooyu noonu lu koy faj lu yomb la.
Comme ni ma la ko waxee sànq rek, mooy nit ki tey lépp rek mu ngi basé wu mooy xam nit ki, parce que jafe-jafe yi boo ko gisee yëpp, da ngay gis sëriñ yoo xamante ne tey bind turu nit sax jafe-jafe la, bind ko ci alxuraan, waxuma la nag bind fatiha. Da ngay gis sëriñ yoo xamante ne tey ñu ngi tëlli tëlli fatiha bu mokk sax mënuñ ko. Dañuy waxtaan ba seen waxtaan jeex, amul lenn loo xamante ne dañ koy référence ci alxuraan. Te nit ki mënoo faj nga ne da ngay faj ci mbiru sëriñ te xamoo alxuraan. Lépp rek mu ngi basé wu ci loolu. Amma su dee jigéen bu taxaw bi la nag, koo xamante ne tey mu ngi sëy jamono ju yàgg, li ma koy liggéeyee wàllu ganaar la ak alxuraan. Wallahi azim, bu dee Yàlla dogalee na ko, bariwuma li may waat, waaye bu koy Yàlla dogal na ko, du génn ñeenti set fekkee jàppul biir, fekk mu ngi nekk ak borom këram, incha Allahu rabbi. Amma jigéen bu taxaw nag, loolu ay bant lañ koy liggéeyee. Bant la yoo xamante ne juróom-ñaar la, moom lañ koy jox mu sangoo ko. Bant yi nag du ma ko fi tudd parce que copie bi dafa bëri. Sëriñ yi léegi jàngatuñu, dañuy piraar rek. Boo fi tuddee nii, suba ñu xëy demi foofu. Gis naa sax ñoo xamante ne tey dañoo génne ay yére di ci bind lu ne, te fekkee li ñuy bind sax tomb yi dafa manqué, alxuraan bi wérul. Donc jamono ji dafa toll jamono joo xamante ne pour mucc dafa jafe. Donc yii ñaar yi lañ ciy liggéey, lu simple la te lu yomb la. Te bu dee Yàlla dogal na ko, li may wax toujours, parce que lépp képp ku wax mu am rek Yàlla la neex. Bu dee Yàlla dogal na ko, du génn ci weer, su dee amul jëkkër, incha Allahu rabbi dina am ku ko fëgg moom, bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Macha Allah, am na solo. Ñu tënk ko ak ñett yi nga xamante ni benn mënul dem bàyyi sa morom, mooy wàllum bayre, kaaraange ak li nga xamante ni moom moo di ubbeeku.
Waaw, damay wax ci samay waxtaan, ma ne bayre ku ko amul war nga kaa wëri. Gën a naqari ci nit mooy, wala ci mbiru nit, mooy ñëpp teew ñu ne ana kii. Loolu dafa neex, waaye li gën a naqari, nit ñi mun nañ ñëw ba jóge foofu, kenn du la tudd. Am na ñoo xamante ne tey am nañ wërsëg mais amuñu bayre. Am na ñoo xamante ne tey am nañ bayre mais amuñu wërsëg. Donc yii nii dafay am. Donc nit ku ne am na foo toll tey da ngay bëgg ñu lay tudd fenn fi. Nekkul loo xamante ne pour wone wala sax, mais dafay baax. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Donc nit ki tey am na fooy toll da ngay soxla bayre. Am na ñoo xamante ne nag tous amuñu ko ci. Donc dañuy wër rek. Am na ñoo xamante ne sax pour ñu am koo xamante ne àndandoo la ci wàllu jigéen jafe-jafe la. Ñun ñu ngi ciy gas ba kaa yu bëri. Waaw, amma su dee wàllu kaaraange nag, damay wax ne nit ku ne war na koo wut, parce que garab gi nga xamante ne Yàlla day wàccee ci moom taw sax, am na loo xamante ne moom la ko boole ba nga xamante ne Yàlla dina ko sàmm, du am jafe-jafe. Kaaraange ku ne war na koo wut, ñun ñëpp la, parce que ñu ngi ci jamono joo xamante ne pour mucc fi dafa jafe. Làmmeñ a ngi fi, te yonent wax na ne nit ki mun na wax ba lekk boppam. Al lisaan asad, mooy làmmeñ dina lekk boppam. Am na ñoo xamante ne tey seen làmmeñ yi, buñ la rombee wax ci yow rek, kii dee otom bi rafet na, wallahi azim doo yegg fekk sa panu tojut. Am na ñoo xamante ne nag tey li leen gën a taxawal moom mooy seen mbokk yi, parce que liggéey yu bon. Donc nit ki ak fu mun a toll war nga wut kaaraange. Ubbeeku nag ñëpp la war, parce que ku ne bëgg na mos. Waaw, am na fooy toll tey, tollu ci kër, nekk responsable, boo xëyee sax 1000 francs mënoo ko am. Donc loolu jafe-jafe la. Ñu bëri nag dañuy tëj seen bidiw yi, moo tax dañuy wër fu ne. Da ngay gis mu dem France, dem États-Unis, dem fépp foo xamante ne yaakaare na fa fii dina ko fa yomb, waaye du ko dara du ko fa am. Am na ñoo xamante ne nag seen problème moom mooy wàllu téye xaalis. Mun nañ yore 1 million tey ci guddi gi ñu taal ko. Donc yii yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ne tey nit ñaa ngi koy dund. Liñ ciy ñaan la, liñ ciy def la, ay sabablu, ay tawassul yoo xamante ne lépp mu ngi basé wu ci wàllu Alquran karim.
Macha Allah, am na solo lool. Ñu daati koy jeexale ak li nga xamante ni moom moo di actualité, li xew ci biir réew mi. Ñàkkul am nga ci gis-gis, am nga ci tamit ab njàngat moo ci war a mën a def, muy coowal li nga xamante ni mooy coowal faux visa yi nga xamante ni ak trafic de visa yi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku fan yëpp, ba yoon daati ciy teg loxo ñu bari, ñu daaneel ci ñu bari ñoo xamante ni ay ponkal lañ woon, ay référence lañ woon, mën nañ fii nii ci réewum Sénégal, bokk na ci Kilifa, bokk na ci Simon ak keneen ak keneen. Ana ban jàngat nga gis ci mbir moom mu phénomène boobu nga xamante ni moom moo xew fi mu toll ci réew mi?
Waa, li ma ciy jàngat rek mooy ñu ngi ci aaxiru zaman. Du ma tudd turu kenn nag, waaye ku ne boo wéetee xam nga sa bopp. Tey boo demee ba am ay doom ñu nekk say nawle, parce que bu njëkk boo demee ba am ay doom rek am na loo xamante ne da nga koy rus. Boo demee ba toll foofu, Yàlla jox la wërsëg, nit ñi xam la, lépp loo waroon am ci àdduna xam nga ne xaaju dund gi dund nga ko. Donc am na yoo xamante ne jaru ko fi. Te ñoom ñëpp la, kanaa kuñ ci jàpp rek wala ki ci génn, mais ñoom ñëpp a nekk ci mbir yi. Donc nag bu dee Yàlla nattoon nañu jiit yu mel nii, jamono ju metti rek ci la ñuy dund, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, mu ne dema dem ba jamono kuy jiite nit du yërëm nit, waaye ku muy jiite tamit du ko dew nafle nawle. Donc ñun ñii instant yi ñii ñëpp du suñuy nawle. Amul kenn koo xamante ne da nga koy ñee ci dara, parce que boo ko ñeewee rek xamoo ko.
Nit koo xamante ne tey yaa ngi nekk référence, ngay am budget boo xamante ne bu leer nañ la, di am salaire boo xamante ne doy na seen waa kër, looy doyee ay faux billets, looy doyee ay transfert, ay wàllu visa ak leneen? Ñàkk gi moom moo metti. Ñi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi ciy dugg tey, mbiru ñàkk la, parce que nit ki boo nekkee fii di xeex, dañuy wax ne moom pouvoir moo neex, mais opposition neexut. Donc loolu nag moom mooy jafe-jafe dëkk bi. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla dimbali ñu ci ba nga xamante ne dinañ changer ñii. Am nañ ci ay yaakaar nag, parce que fii ak ay waxtu yu néew wala fii ak ay weer yu néew, changement moom dina am, incha Allahu rabbi, ci lu yaatu bu soobee Yàlla.
Coowal Ousmane Sonko tamit mu continuer di nekk actualité tamit, yaakaar naa ba tey ci tas gi nga xamante ni xëy nañ daal di koy bind ci digganteem ak soxnaam soosu. Ngannaaw coow li sax nee nañ ma nga soqi ko ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Ana lañ kàddu nga yëkkati ci loolu?
Waa ñun pulaar yi dañuy wax ne mboo suusaa bone laamataa ko, mooy képp koo xamante ne ñemewoo coow doo mus a jiite. Waxuma la nag dama ànd ak Sonko, waaw, ànd ak ma kenn, kenn joxuma dépasse fii, man maa fi joxe sama dépasse. Donc musuma gis Sonko, musuma gis président Macky Sall. Waaye li may wax rek mooy coow bi dafa bëri, waaye nag gis nañ ko loo xamante ne lu yéeme la ci mbiram, incha Allahu rabbi, te dina mat. Waaw, parce que nit ki moom dañuy wax ne képp koo xamante ne tey yaa ngi jël yoon, Yàlla nattuwula ci rek, doo fa dem fenn. Waaw, waxuma la nag moom laa àndal, mais wàllu sëy loolu moom dundoom la, parce que nit ku ne am na, am nga sëñ sañ sëy ak sa jabar, tas ak sa jabar, donc loolu mbiram la. Mais amaa nag li jëm ci wàllu politique, gisal nañ ko ci buntu yu yaatu yoo xamante ne dafa yegg, te bu continuer nii, bu soobee Yàlla, wàllu président moom dina ko dégg, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, loolu am na solo lool. Ñu daal di koy jeexal rek waxtaan bi, tënk ko fii, yamale ko fi ba beneen yoon, di joxaat internet dig daje beneen yoon. Bàyyi la nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Damay wax ne rek lépp loo xamante ne commencé nga ko ci bismillahi, jeexalee ko ci alhamdulilah, Yàlla neex. Donc alhamdulillahi fil awwali wa fil axir, alhamdulillahi ala kulli haalin, alhamdulillahi inda kulli haalin. Ñu ngi nuyu mbokk yi yëpp, di ñaanal ñi nga xamante ne tey ñu ngi ci yoon bi waajal màggal Tuuba bi, Yàlla seral yoon bi, donc benn accident bu mu am, Yàlla defal ñu jàmm, ñun ñëpp ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, parce que waliyu Yàlla moom, li waa ji waxoon rek mooy lu muy commencé moom moo ko xam, waaye fu muy jeexee loolu mbiru Yàlla la. Donc foofu la ñu toll, ñu ñaanal ñëpp dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, incha Allahu rabbi, fekkan ñu ci jàmm. Képp koo xamante ne yaa ngi dem foofu, amoo woon liggéey, boo ñëwaatee Yàlla nga am liggéey, parce que barab bu baax la, barab bu sell la. Bu dee lu sell nga fa jógee, bu dee lu sell tamit moom moo la fa yóbbu. Donc ñu ngi ñaanal yëpp. Alhamdulillahi fil awwali wal axiri, alhamdulillahi ala kulli haalin. Yaa kashifa durri qad jallat daruratuha wa laysa siwaaka fi daarin yakshifuha wa tanalluti ba'da lutfi muttasilatun wa anta bil lutfi ba'da lutfi tardifuha fajud bima fadlika ma ulatana karaman wa laysa lil abdi illa rabbu yakshifuha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañu Yàlla may jàmm.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا.